Demal kon ci Bakary ak Daraman.
Aram loo maam Kumba Caam ak Penda Maali.
Mbañ penda ak paate penda bugguma penda xaar yàlla boppu coor demal.
Waaye bu ko may nag sama doom Tiwaawan Suzanne Mbeng ma Mbeng Anta Mor ak Sangoone Anta Joloor ñaaru naaru jeena ba mbay soo daak jawaan ma dun yoro faale arkayra bandaar Njaay fa Njaay cuuna yaay waaye monsieur Jaw Njaay la ñuy woowee baayam.
Ayca. Ewe.
Monsieur Guèye Njaay baayam it. Ba tey mën naa ne surtout Cheikh Moro bëgg yeeg Cheikh Yérim Ndumbaan suñu maam.
Ok.
Demal ci maam da baax rek mu baax.
May sami ci njob demal.
Waaw may sa xarit mi ci njob.
Aminata, ça c'est le tu connais xalam?
Aminata lépp la
Yow bàyyi ma Aminata kanamam gu ñeme gi muy mel ni biir bi bàyyi ko foofu.
Man booy Thiès la, Thiès la.
waaw wallaay Umu Kalsoom kenn du la laaj da baaxay sa baay soxna Tabara Gay sa yaay Tamsiir Demba bu naay maamam. Waaw wallaay Umu Kalsoom doomi yaaram nga da baaxay sa baay soxna Tabara Gay sa yaay Tamsiir Demba bu naay maamam. Waaw buuba fi nga doon jàpp baax na li nga doon bësee noonu ma lay gis.
Non, non, damay bañ damay kat sabar yi mere ma.
Waaw foofu baax na.
Non, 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 bàyyi.
Ayca demal ci Bakary ak Daraman.
Umu Kalsoom, Umu Kalsoom
Njogu faama.
Njoogu faama.
Waaw demal. Aminata, ça s'appelle fetesu, defal fetesu. Demal. Fais le fetesu.
Alaaji Sëriñ Mbay Si Mansoor sa baay tanton si mi may woy Alaaji Abase baaxay sa maam ba kërik dara maan ak loo maam Kumba Caam mañ penda Maalik Sidi Faagay demba mi ci cawaan bi ci loolu soxna Joobay sa maam bu ma lay woy Umu Kantoom si jigéenu Jóob si laay woy Sëriñ Babacar ay sa maam bu ma lay woy.
Di nuyu Coombaay.
Man de jooy naa Sëriñ Mansour si borom daara ji dem na.
Wallaay dem na.
Bàyyi soxna Asik Mansour mi ñuy jooy ba tey noppeegu na ba këri dara maan arlo maam Kumba Caam.
Sidi Fagay Demba bi ci jawaar demal.
Sidi Faagay dem mi ci cawaan bi ci loolu soxna Jóob bu ma lay way man de jooy naa sama maam Serigne Mansour si dem na borom daara ji Ali boy mi set sambay naar duwaa de sambay naar ak ale sambay naar bu ma lay way. Waawalaay Umu Kalsoom doomi yaaram nga da baaxay sa baay soxna Tabara Gay sa yaay Tamsiir dem ba bu naay maamam.
Jërëjëf Mbène, loolu neex na. Di ñu fàttali woy bu neex boobu nga xam ni suñu yaay woyoon na ko ci ay jamono. Ñu ci nuyu nag waa Tiwaawan yëpp encore une fois di leen ziar. Tey sàkku ñaan ñoom nag suñu xëyee dañuy àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Gis ngeen ni xalam neexee waaye baat bu neex itam da koo dàq. Xam nga ay woy moom bu naqaree day mel ni dàll yu xat. Mës ngeen sol ay dàll yu xat? Dal na ma Bercy bële passé. Dàll yu xat ak ay léttu yu dang. Yàlla nañ ci yàlla musal.
Waaw Pape Cheikh, da nga am sa leet.
Woy bu naqari man dama daan léttu, dama doon renversé yu def nii laa ay kii ay dàtt baay.
Muy nay. Li mu mës a def
Dama bëri woon karaw def ay randa yu dang.
Pape Cheikh, ana photo yooyu ngir yàlla.
Non naa ko quand j'étais aux États-Unis, parce que Amérique liberté totale, n'est-ce pas Aminata? Alors way yu neex daal day suuxaturu, mais nag bu naqaree daal day mel ni ay dàll yu xat. Yàlla nañu yàlla musal ci ay dàll yu xat. Te mbenn tubaarkàlla baat bi neex lool di sama ndaanaan man personnellement xam naa ne ñi muy daaneel bëri na. Ngoné Ndiaye géwél mi ngi jooy fa mu toog.
Waaw, ragal péete day xañe wërsëg.
ak suñu xarit yooyu nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Léegi dañuy jàll ci opinion wu Bouba comme chaque jeudi ci Yeewu Leen. Bouba qui est là ce matin ak ay surprise am.
Léegi pourquoi reetaan te commencé?
Ah bon, ah oui, muy yow, man amaguma jingle bi ah.
Jingle non, du la créer jingle.
Boy, eh.
Kenn du la créer jingle parce que ce rubrique amul tur.
Maaw, sinon je te vire ah.
En parlant de ça, Khadija.